Dal leen ak jàmm, mbokku internet yu Info 24 221, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk da leen di indi lépp loo xamante ni moo di xibaar. Ñi àddu wax ci campagne yi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko moo ngi koy amal. Moom Ousmane Sonko mën nañoo am yaakaar na di leen am majorité fële ca Assemblée nationale, ndax kat mbooloo mu bëri mi nga xamante ni ñoo ngi topp kii di Ousmane Sonko, campagne yi nga xamante ni moo ngi koy amal. Moom nag la mu xamle, nga xamante ni ñoo fi nekkoon ci nguuru Macky Sall, ñoom nag ñoo yàq lii di réew mi di Sénégal. Moom Ousmane Sonko nag ba lim ci xaalis boo xamante ni moo ngi koy tudd muy 1000 milliards yoo xamante ni dañ ko daal di lubal. Moom Ousmane Sonko moo ngi koy dëggal ci ay campagne am, xaalis bu takkoo takko boo xamante ni daal dañ ko daal di lubal. Moom Ousmane Sonko moo ngi koy dëggal ci ay campagne yoo xamante ni moo ngi koy amal lu ñeel élection législative. Moom Ousmane Sonko mën nañoo am yaakaar ne dina am majorité fële ci Assemblée nationale. Ba tey dañuy àddu wax ci ki nga xamante ni moo di njiital Gëm Sa Bopp, mooy Bougane Gueye. Moom nag gannaaw ba ñu ko libéré ni ki démb, da dina def ab discours di nettali li nga xamante ni moom la dund ca kaso ba, di joxoñ baaraam tuuma ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Lépp lu ko dal rek ñoom ñoo ko teg. Moom Bougane Gueye, ay jafe-jafe yu mu dund ca kaso ba mu nekkoon, moom Bougane Gueye fële ca Tamba, moom nag daal dina koy nettali démb gannaaw ba mu jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoo di Sénégal yi. Moom Bougane Gueye, njiital Gëm Sa Bopp, jafe-jafe yu metti yu mu fa dundoon, nee na kii di Ousmane Sonko daal ak Bassirou Diomaye Faye daal, lépp lu ko dal ñoom ñoo ko teg, moom njiital Gëm Sa Bopp.